Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp fii ci Baol TV officiel. Bi ñu xëyee ba léegi ni ñuy dundalee màggal, gis ngeen ko ni ñu koy dundalee ci jumaa jeek ci mboolem gox yi fasantikoo ci njabootuk Maam Borom Tuubaa gi, waaye rawatina njabootuk waa Daaru Xudoos. Ñu ñëw fi nag kër sëñ Modou Kane, ñu fekk fi sëñ Mouhamed Mbacke moom it ak taalibe yi, ñu dundal bis bi comme ni ñu ko baaxoo di dunde. Mu boole ñoo ndongali sëñ Abdul Karim Xasida, nga xam ne ay kàddu yi sëñ Mouhamed Mbacke moom moo koy jotal. Sëñ Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonante bi alayhi salaatu wa salaam, ñoo ngi nuyu ak di siyaar ki nga xam ne tey jii moo toog ci jataay sëñ Tuubaa bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Yàlla na ko Yàlla yàggal lool te wéral ko, ak mbooleem rakkam ak mbooleem seex si nga xam ni ñoo ànd nag Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci liggéeyu sunu borom bi. Di siyaare sëriñ Ahmadul Mokhtar moom Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim mi nga xam ne tey bu nu dajee fii, ndigal la ko waajuram wa joxoon ni ko bu ëllëgee Tuubaa la, ba waxtu yëgle wi joteet muy bis bi, am na firnde yu leer naññ ni sëñ Tuubaa ko sant, ndax sëñ Massamba Mbakke mi nga xam ne mooy rakki sëriñ bi fekke woon na bis boobee nga xam ne sëriñ bi waxoon na ni ko bu dellusee rek na nga dajale ruuyu Tuubaa. Di siyaare sëriñ Abdourahman moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke Gaynde Fatma, waaye di siyaare it bu baaxee Cheikh Mamadou Moustapha moom sëriñ Mbakke Soxna Lo. Bu nu siyaaree ñooy dañuy dellu si ci kër gi ñu toog, nga xam ne moom la ñu sëñ Tuubaa sédde tam doy sëkk ab cër, muy Cheikh Modou Kane ibnu Cheikh Mor Warxa Kane. Di siyaare baax sëriñ Mouhamed Mbakke mii jaay njureel gi jënde ko ab taalibe, di doomi sëriñ Sam Mbakke Ndula ak soxna Basa Kane moom soxna Tuuti Mbakke ak Cheikh Mouhamadou Kane moom Cheikh Mor Warxa. Di siyaare sëñ Fallu mi xalifa bi ak i rakkam. Di siyaare maam Yoro sax lan war a njëkkee, mooy nga xam ne moo toog ci jataay bi sëñ Mor Warxa, wàcc si ba ci sëñ Fallu mi fi toogal sëñ Mouhamadou Kane, rondo amaas bu baax it sëñ lay imam ku baax kooku fi jóge bu yàggul, ñoo ngi ñaan Yàlla yokk ay leeram. Siyaare sëñ Seexuna bu baax ak njaboot gi. Bis bii ñun ñëw nag, nga ni daaw bokk nañ fi dajeen sunu rakk, sunu mbokk soxna Fatou mu nekk ci lu mel nii di ko yaatal ci yaatukaay bi nga xam ne lu baax la fay moom lañ fay awale. Léegi rek mi ngi ma doon laaj ci mbaar mee ci diggante màggal gi, diggante sëñ Modou Kane ak sëñ Modou Sowa ba tey jii ñun mosunoo génn Daara Xudoos, amuñu lu dul Daara Xudoos it nag, donte cër bu Yàlla cërale waa ju baax nangul nan ko, waaye suñ bund nag sëñ Touba moom sëñ Modou Kane mii la, ndax juróom-ñaari at yi mu nekk ci loxob sëñ Touba, alxuraan la ko mas a liggéeyloo, te sëñ Touba ne lépp lu ma am maa ngi ko amee ci alxuraan. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta tabibi, fa tuuba li abdin yahbudullaha rabbahu bi tartili qur'aanil hasimi yaqini karba. Lu ne sëñ Tuubaa wax na ko ci alxuraan, ca la doon liggéeyale maami Cheikh Mouhamed Mbacke mi, ca la ko gërëmit nag alxuraan Yàlla subhaanahu wa taala ji. Bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul ñëwee Tuubaa gi, mu ànd sëñ Modou Moussa di ko xoole Cheikh Ahmadou Bamba rek, ndax kon fi fonk baa ñu lay siyaare bala bu ñu lay yàkkawliku rek Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul taal bu fi tàkk bay birax biraxi, bu sëñ bi ruccee gànj ga rek di nga xam ne sëñ bi rek ay xambu taal yi. Sëñ Touba ñëw fii ci Touba ci ndigalul sunu borom subhaanahu wa taala, sëñ Modou Kane ni dann sëñ Modou Moussa rek. Bi sëñ Modou Moussa ab liggéey matee, mu ni dann sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Sëñ Mbàkke soxna loo ne fi jamono teg doomam El Hadj Mouhamadou Kane, waajur sëriñ Cheikh naa mi. Àdduna dox ba seen ñaari doom yi, seen ñaari taaw yooyu bokkub jotaay, sëñ Moussa Mohamed, sëriñ Cheikh naam El Hadj Modou, ñuy doom yoo xam ne noppal seen i maam ak seen i waajur. Maam yi rakkan mais di xalif sëñ Mor danaan galas rek koor, ndax ay rakkam noppal nañ ko ci lépp, ay sëtam yi noppal nañ ko ci lépp. Sëñ Moussa am sëñ Mbàkke mit noppal na maamam, noppal na baayam. Loolu ñu naan waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, ñun foofee la ñu nekk. Buñ munta yokk la fi mag ñi baan daan ko sàmm, daanu ko rafetal, moo indi lii tey. Bis la nag boo xam ni tilim ni mu yombe bàkkaar, Ñun la saabu baa ngi fii, sumb bu doye ngi fi, fóotkat bu mën a fóot a ngi fi. Ku fi fanaan te defe ko nii ñu ko waxee ba asamaan set wicc, tàggale ko nga ak bàkkaar, mel nga ne bi nga ganee jamono ci sa waajuru góor ak waajuru jigéen. Man nag dégg naa màggal gu ne ñu déggee ca lu ne, waaye fóotum bàkkaar moom bis bii la. Te ku kenn mënut a waat ni Yàlla tegu la ko wala nga teg ko sa bopp. Kon nag bis la boo xam ne sëñ Moussa moo ne jubóo na ci boroomam, ku fi fanaan ba asamaan set, set nga wicc ci ay bàkkaar. Ndax bis bi nga xam sëñ Moodu, sëñ bi fi la ñëwoon, ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ànd ak mboolem ñu baax ñëpp, ñu gunge ko njéeréem bisub kera. Nga xam lépp lu Yàlla bind ci lu baax bisub kera wuute woo ñëw sëñ Tuubaa nga njéeréem Tuubaa. Ba taaw mu baax ba indi ko fii, mu ne ko: Yàlla nag ma defal ngën gi bis ci samay bis, mooy bis bi may dajeek yow. Wali jaxalil mawta rahatin wa mafraxatan min kullu sarrin wa karbin daax Yàlla wax fis leel gis ma xaysro faaraxani fii xabri laa tubliyen dahra Yàlla laa taddu man na maxi ma xat yu rawixoni bal ik fii kulla ma axsaahu Yàlla. Wa kun nasiri anisi aynama dafano jismi fa sirtu wahidan sàmm Yàlla. Bisu kere la tey yi la woon. Wa kun nasiri anisi aynama dafano ci si ndiidi bisub tey bi sëñ Tuubaa doon wax, mooy bisu ko sëñ Moussa làqee ci dëkkam bi, defal ko ak bëggam. Sédd naa ñëpp, sédd naa ñëpp, waaye boo ma indilee Touba bagaan gi ak kudd gi ma yoroon doon séddale, ma teg sa loxo. Waaye bu ngeen xoolee nag ba ñëwuma Touba gii, dina mes musuma leen a demal fenn, te lépp lu ma liggéey dina yàqu. Kon bu liggéey bi ñaŋooy ba tey nekk sëñ Touba, Touba tax. Jumaa yi rafet bari na, waaye suñu jumaa yi nu dàqal, ndax sëñ Bamba mi ci biir moo indi raay bii. Cheikh Moussa Alaaji Baara ku baax la, wax na ma ko ci këram, nee na moo indi raay bi, moo fi def jumaa yi, moo indi Cheikh Bamba ci biir. Cheikh Moussa waa ji nee na moom rek daane ma la tax mu Cheikh Moussa man koo def xëpp mu ak xupp la faaliwut. Alal ji bari woon na fi, doyewu ko dara, faaliwul xupp bi te bëgg sëñ Tuubaa waaw la sant. Barigo mbar, barigo diwlin la ci mbartal, mel ni yaay puus la fekk da ngaa dese sag bi. Wajal bihi daari kal madina barakatan wa kaxbatan masona. Ab jàngkat jàng na ko fii ci Daaru Xuddoos gii, am ku mel ni ko tiit ca wax ja. Cheikh Moussa Ba ni ko baa rafet nga ci njort. Man de kaasu ataay bii ma gis tiim ko nii, mu leer na lii kaasu ataay la. Kaas ba ma sëñ ba wax te yegg seegul laa gën a gëm lii bii ma gis. Waxi sëñ Tuubaa ma waalo sant mooy bisu tey bi. Bis la daal boo xam ne munta notti notam bi te jaarewut fii moom sëñ Tuubaa. Not bi mu notoon diggante Lembar naag Baafali ak Maayomba ak Xumak ak Gabon juróom-ñaari atam ya, munu koo notti lu dul daa jaare ci jaaruwaay wi dem ci boromam, mu not ko, mu nottil ko am nottam nag ba bisu tey yi. Kon bis ba ku jàpp ni loolu aw naqar la, du diggante sëñ Tuba ak boromam. Ndax sëñ Tuba ni mu toll diggante ak boromam, di Rasulaay, di ab xaritam, di léppam, mu war a dajeeg ñoom, ñu war ko jox ab cër ba mu liggéey foofee, bànneex lay doon, waaye du doon naqar. Kon nag màggal gaa ngoog, màggal gi daal bu sëñ Tuba ñëwoon Tuba doon fi bokk daje, geneen màggal du am Tuba far néew rëdd wala xiyaasu billah. Nekk sëñ Tuba, Tuba mooy sag bi. Tuba ku faatu ñuy daw indi, am na kon fi dabu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bu fekkee nasaraan yi seen pexe ma nasaxul woon, ñëpp doon mën a joti tugal di ko seeti. Ndax comme nee na résidence surveillée ji la nekk, ci suñuy loxo la ne, wàcc na ab liggéey ci suñu kili, ci suñuy loxo. Kon normalement dañ ko war a mën a ñun yóbbu, dañu ko war a mën a jox ñun dem yóbbu ko fa nga xam ne fa doon ko préparé woon ngir bu fi ñëwee. Ndax xam nañ fu mas a jaar la mujj doon. Sëñ Tuubaa fu mu mas a jaar barke la dugal, toppal tànk yi. Kon bu jëmm ji desee ci ab dëkk kay du ma tax. Tuubaa fekk na fi ay dëkk. Tey ji boo première ville du ma nangu suñu deuxième. Sëñ Tuubaa fu mu tëdd mooy première ville. Te yàggagut, 100 at yi matagut. Ku ne bëgg fi kër, ku faatu daw ay kilomètres bitim réew ñu paas la nga ñëw. Ndax lan? Làq wéeruwaay bi, làquwaay bi, yaakaar jaami tegal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo waral ñëpp di daw di ñëw Tuubaa. Kon nag jërëjëf sëñ Modou Moussa, jërëjëf sëñ Modou Moussa, jërëjëf sëñ Modou Moussa. Yàlla nañ ko teewee déwén ci barke sëñ Touba. Lii daal moom nanu xam ne ndigalu sëñ Touba la. Taw ba jafe na ko kere ba nga xamee yegg si na fekk dogal ba ca moom ak nite ga mu doxal moo tax yoon wi dox ci ak nite ba naga di ak way ak personnalité digne ak xam sa bopp. Nee na sëñ Touba ma jur gërëm na ma, neex na lool, waaye Moussa juba ko doy.
Musta def lenn lu dul diisoo. Amul kenn ku mën a indi leetar ne Moustapha xas na ma bés, te ku ko mas a xas jéggal na la. Waaye nag ba sëñ Tuubaa yenni ko, buñ ko préparé woon du mën a yenn yan bi. Waaye sëñ Tuubaa nag moom du juum, lu mu def ndigalul borom bi la. Nee na ko Moustapha jox ma satala gi gém gege woon buntu bi, mënu ko cas satala buntu bi njoowaanu, mu teg mu dijaat ko, dem jëli lu gën a diis satala gi gekk buntu bi. Yët sëñ Tuubaa satala gi, mu ne ko ana Moustapha bi nga ne ko bi nga ko yëkkatee nu mu def? Mu ne dafa joowaanu, ma bàyyi ko fi dem wutiwaat lu ko gën a diis gegge ko. Mu ne ko xàkk sa dara de balaa taxoo ci barab daa war a seet lu ko mën a remplacer soog faa jóge. Ci la xam ne sëñ Modou Moustapha dina wóotu sëñ Tuubaa. Nii rek la tegale nag bu jubee bool ba jiitoo étage lu mu rëy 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 dañ naan R plus 4 5 6 7, mais am na ci lu ko taw nag fondement bi. Bu fondement ba dëgërul woon, ciment ba safu woon, béton ba doyut, fer bi dëgërut, doo ci mën a teg 4, doo ci mën a teg 5. Kon buñ mënee teg di jol jolal di jol jolal ba fii ñu wax bésu tey, dëgëraayu sëñ Modou Moussa rek ak taxawaayam, ànd koo ki rakam, ànd koo ki seexam. Sëñ Fallu Mbakke dana Seex Moussa Mbakke sa mag ju baax ji rek la daan wax, moo ci yee soxna May moom sëñ Touba mi, ndax bu masaa ñëw fii xéwlu ba pare mbubb ma la leen di jox ñu famp ci. Buñ jógee jaar ci sëñ Fall naan ko suñu taalibe baay bii ci Daaru Xudoos lan seete woon, waaye moom ni mu nu bëggee moom daal moom bu nu xéwloo ba pare daal mbubbam ma da la ñuy jox ñuy fomp rek. So sëñ Fall ni ko ay déet, waaye soxna May ma laa biral ci kookoy Seex Moussa al Karim suñu mag ju baax jàngoo. Amul kenn ku ni sëñ Touba fi nekk moo tax ma manqué lii. Xam nga ne kàbbu gaagee sëñ Abdou Lahad moo ko fa yóbbu, ni leen bu leen ko rombate di ñëwati ma doomi sëñ Touba la, lu ngeen di wax wax leen ko, lu ngeen di jox jox leen ko. Doomi sëñ Touba yi yëpp moo leen placé. Loolu la ñu doyee taaw, taawu ñëpp, loo am baag say rak, loo am bokk say rak. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xamante ni ñoo ñuy wéy di topp lii lañ fi jële woon, kon wéy leen di ànd ak ñun fépp ci màggal gi ak fu ñu koy dundale rek, lépp loo xamante ni tukkee na fa dinañ leen ko dégtal ci Baol TV. Jërë ngeen jëf.
Chers internautes, vous regardez Baol TV officiel. La première télévision du Baol.